Sama gars yi, ci lu nga nekk, yeneen ci jàmm bu baax a baax a baax. Cey démb li ma dal, ay su ma leen nettalee démb li ma dal. Démb daal maa dem kër séeréer yi, toog di xaar njogonal foofu noonu. 17 heures jot, gars yi indi bool bi, ngandum maami bool, ngandum maami bool la gars yi teg ci digg ëtt bi. Ñu ubbi bool bi, fekk ci spaghetti. Ma ne ah garaawut, spaghetti ba mu neex na, mais spaghetti amul woon dara, spaghetti bu ñu baxal doon teg kese. Léegi nag ñuy xaar ñeex bi nag, parce que spaghetti sauce tomate la yam wala mu am sauce blanche. Ah, ñu toog ba ay 5 minutes, waa ji indi ngandum gën, jël bëgëj bi na ko wàtt ci digg spaghetti bi. Laa ilaaha illallah, boobu laa jom man nag. Asalaamaaleykum sama gaay, dal leen ak jàmm ci épisode bii nii. Tey nag dafa am benn message bu ma bëggoon lancer, ndax lii buñ ko seetloo dafa bari ci Sénégal, te li muy dal suñu mbokku jigéen ñi dafa bari trop trop, te lépp ñoom ñoo koy waral. Dafa amoon ñaari xarit, kenn ki ba nga tudd Astu, kenn ki ba nga tudd Nabu. Ñoom ñaar nag ay xarit lañ, ay doomu ndey lañ, ndax depuis bi ñu nekk xale ñooy ànd, ñoo bokk duggandooru école, ñoo bokk seconde, ñoo bokk première, ba moment bi may wax ak yow nii ñoo bokkoon terminal. Terminal ñoo ko bokkoon. Waaye Astu ak Nabu foo leen gis ñoom ñaar ñooy ànd. Dañoo nekkoon ay doomu ndey ba ku leen gis, ku gis Nabu gis Astu, ku gis Astu gis Nabu. Mais amoon na benn différence bu nekkoon ci ñoom ñaar, maanaam mooy Astu moom dafa bëggoon jàng. Astu dafa bëggoon jàng, moom addunaam yépp jàng la ko def. Nabu nag moom malgré mi ngi doon jàng, mais jàng nekkutoon objectif am. Moom ay parents kese la ragaloon moo tax mu topp jàng mi, mais nekkutoon objectif am. Astu à chaque fois bu toogee danaan man de ñaan naa Yàlla jàng am liggéey teral samay parents. Waaye Nabu moom à chaque fois danaan moom de ñaan na Yàlla am jëkkër ju baax, jëkkër ju ko toppatoo, yaa ma gën a xam. Ñoom ñaar loolu moo nekkoon seen objectif. Mais xam ngeen ne parcours bi du nekk benn. Astu nag ci noonu bu vacances ju ñëwee nii, bu fekkente ne vacances dafa ñëw nii, ñoom ñaar ñëpp dañuy dem Dakar liggéey mindaan pour dajale xaalis, préparer ouverture bi. Mais bu école ubbee da ngay gis Astu xaalisam yëpp da koy fayee professeurs yi, te jël xaalis bi du ko fay professeurs yi pour ñu ko defal ay cours en ligne wala ay cours présentiel. Pour lan? Pour mën a am moyen yi gën a baax. Ndax jàng boo ko bëggee yaakaar ci da nga def tout pour tekki ci. Tandis que Nabou moom à chaque fois moom xaalisam bi fa diw gën a cher moom la jënd xeef, du bàyyi jiin, du bàyyi buddi, du bàyyi dara. Moom à chaque fois day def muy gën a rafet, di gën a tooy. Boo gisee comme jinne moo ngi rafet ba bëgg a dee. Da daan yor 50 000 francs dugg marché bii jënd foofu ay pose ongle, moom daal affaire de jigéen rek, defar ba mu nice. Boo xëyee suba teel di jàngi da nga naan kii ni maîtresse la, alors que simple élève la, mais day defaru ba yow sax da ngay waaru. Ci noonu nag ñaari xale jigéen yi ànd di jàngi. Bi bac bi ñëwee nag, maanaam bac bi bi mu ñëwee, ñoom ñaar ñëpp am, mais Astu dafa am mention très bien, ndax moom année bi yëpp da koo jàng. Tandis que Nabou nag moom amoon na bac, mais mention passable la am, maanaam 10 la am comme moyenne. Temps yooyu nag Nabou di def bac, di def terminal, amoon na ku ko doon doxaan, benn xale bu góor bu ko doon doxaan, te kooku da ko daan financé, du ko jox lépp lu mu bëgg, téléphone, cheveux, dàll, jiit, bàyyiwul dara. Te xale bu góor bi nee na ko bu fekkente ne jàng ba am bac, mën naa la takk yóbbu la suñu kër. Nabou aussi moom loolu la doon rêvé, maanaam am jëkkër dem sëy, am jëkkër ju baax bu ko bëgg dem sëy, moom loolu la doon rêvé. Donc ça veut dire que moom atteindre na objectif am, li mu bëggoon am na ko. Tandis que nag Astu li mu bëggoon amagul ko, ndax jàng pour nga tekki ci il faut nga dem université yokk sa xam-xam. Ci noonu nag Astu ne ko Nabou, xanaa yow pare woo pour dem université dem jàngi? Nabou ne ko noo déedéet, vraiment comme que diw nee na daf may takk après bac, daf may takk, bàyyi rek Astu noonu, waaye université moom pare ma pour dem fa. Léegi nag ci noonu Astu aussi ak Nabou foofu lañ tàqalikoo ñoom ñaar. Waaw, foofu lañ tàqalikoo. Si noonu Astu dem université dem jàngi, Nabou aussi dem seen kër pour préparer mariage bi, préparer affaire yooyu noonu.
Temps yooyu nag Nabou nekkoon na ci moment yi gën a neex ci àddunaam, ndax ngoro dafa neex, lépp loo bëgg rek da nga koy am, dibi, boisson, shopping en ligne, dara du sedd. Ci noonu xale bu góor bi daal ne léegi nañ jàpp bés, jàpp mariage bi, parce que xale bu góor bëggoon na ko te ensuite pare woon na pour defal ko lu mu bëgg. Xaalis moom da ko doon xëpp nice. Gars yi daal di préparer mariage bi. Jour boobu noonu, je crois que sept yére la xotti woon na ko, laal nag téléphone am bu cher, bu bees pour bu cher laa la wax. Mais xale bu góor moom lépp lu ñu ko laaj ci xaalis rek da koy joxe. Nabou temps yi boo gisee comme jinne, amul beauté bu rafet la def, macha Allah. Léegi nag Astu daal dem université. Bi mu demee université yombul woon ci moom, ndax université musul neex, day xat-xatloo, day teel a jug, et ensuite lu mu sangu sax du bari, waaye ba mu koy ñafe moo ngi koy reyante. Ci noonu nag bi Nabou dem sëyee kër xale bu góor bi, xale bu góor bi dugal ko ci kër gu macha Allah, kër gu baax, manqué wul dara, lépp lu jigéen soxla ci néegam rek Nabou amoon na ko. Waaw, yor iPhone am bu bees tax, bu xëyee suba teel day sangu ba set, laal ay pose ongulam, faar kanam gi, macha Allah, mu dox nang dem marché, togg ceeb jënam ñu tooy xepp, añ ba suur. Tandis que Astu resto lay dem, resto université lay dem. Léeg-léeg jox ko maafe boo xam ne buñ sottee maafe bi, maafe bi day nuuru ci biir ñangatang bi, maanaam ñeex mi ci suuf ñangatang bi lay nekk, mais day obligé lekk ko parce que moom moo bëgg a tekki foofu noonu. Bi Yàlla dogalee nag ñu dem nag 5 ans plus tard, maanaam 5 at ci kanam. Bi ñu defee 5 at, léegi nag Astu daal di nekk en phase de master. Master maanaam fu mu nekk nii moom pare na pour jeexal jàng, léegi desew lu dul postuler, def ay concours. Bi Yàlla dogalee nag Astu def ay concours, Yàlla ci xettali ko, ndax Yàlla ji mu ngi fii di gis, Yàlla ji xettali ko ba mu nekk benn fonctionnaire. Léegi nag moom ci port lay liggéeyee, maanaam ci port bi actuellement li Astu di liggéeyee. Astu nag bi liggéey ci port nag mu am salaire bu duun, salaire bu macha Allah, am xaalis bu bëgg a dee. Ci premier 3 mois yi nga xam ne moom jot na salaire bu baax a baax a baax, ci la daal di jënd terrain, daal di préparer pour tabax ko. Waaw, un an plus tard Astu presque tabax na kër goo xam ne macha Allah rafet, am lépp, manqué wul dara. Ba pare nag yor propre otoom pour lan? Pour déplacement avec tout ça. Yaayam moom waxtu dara, malgré que Astu dund na université 7 ans yu weex xat, waaye Yàlla fay na ko ba mu jeex. Xam naa di nga ma laaj ay Nabou. Bi ñu dëppasee ci ginnaaw tuuti, ci diggante 7 ans yooyu nga xam ne Astu mu ngi woon université, Nabou jëkkëram bi nga xam ne dafa yoroon xaalis doon ko defal lu mu bëgg, Yàlla da ko nattu koy jëkkër ji amati doole. Xam nga rek parfois àdduna bi day changer d'une minute à l'autre, on sait jamais. Loolu moo tax ñu ne mujj bu rafet la nit ñi di ñaan. Xale bu góor bi yortul xaalis. Ci noonu Nabou dellu ci benn situation boo xam ne kenn mënu la ko expliquer. Actuellement yor ñetti doom, waaw, ñaari jigéen ak benn bu góor. Waaye jëkkëram la mënoon mënatul ko. Bu xëyee suba teel, dépense ba mu ko daan jox sax amatul ko, da koy xëy di lijjanti, bu amee andi, bu amul andi. Mujj gi Nabou jeex tak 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 tak, bari futi, na jigéen dafa yomb futi. Nabou jeex tak, futi bu bëgg a dee, lekkutut, naanatut, tamit yor jot doom yoo xam ne moo ngi leen war a dundal. Ci noonu nag ay xaritam bi ñëwee ci kër gi di seeti Nabou, melokaan bañ ko fekkee moom neexu leen vraiment, ndax Nabou koo gis dooroo ko xàmmee, dafa teel a jeexal moom àddunaam, jeex takk, wow ko. Ci noonu xaritam ne ko: "Yow de lii moom doxul, ndax yow da ngaa yor ay njaboot te da nga leen war a dundal. Comme Yàlla def na sa jëkkër yi amatut, te nga dugg ci natt yi wala nga teg sa table fii ci buntu kër gi, loo am sànni ci, loo ci am nga dugal ko ci natt yi nii, dajale xaalis, ndax da nga yor ay doom te da nga leen war a dundal." Nabou amatul choix, amatul choix, ndax jëkkër amatul doole. Moom nag léegi elle est obligée bu sacrifier pour dimbale doomam yi nga xam ne ay tuutànk lañ te mënuñ guñ dara. Nabou ci la daal jël benn table teg ko ci buntu kër gi, def fa gejjeem, ñettatoom, kaaneem, sobleem ak ay poobaram. Mais xam ngeen genre yooyu liggéey yooyu doxul. Léegi Nabou nag ci la commencé yam gën a xam di jaay ay légumes foofu ci buntu kër gi foofu noonu. Tandis que nag Astu moom ma ngi ca galayaa bi, fa galayaa ba gën a galayaabee. Bien sûr yor na jëkkër, waaye jëkkër respecté na ko, jox na ko cër. Benn jour nag Dafa amoon benn oto bu tooy xepp bu gaare ci buntu kër gi foofu, da doon jaroon jaar foofu rek. Bi oto bi jaaree ci buntu kër gi, buntu ko ñoom Nabu, oto bi jékki-jékki rek taxaw freiné. Ndegante Asu ma nekkoon ci biir. Mais Asu bi mu gisee Nabu ci buntu kër gi mi ngi toog di jaay uuf njaboot gi côté bi, Asu dafa tiit sax. Asu laa wax, bi mu garee oto bi gis Nabu dafa tiit laa la wax, ndax xameetul ko. Mais Asu bi mu ne ko Nabu yaa nekk nii, Nabu ne ko Asu yaa nekk nii, fekk Asu ngi yor oto bu tooy xëpp boo xam ne kenn xamul sax mooy loolu daal. Léegi ci noonu nag Asu daal di wàcc nag ne ko Nabu ñëwal ci kër gi ñu waxtaan. Léegi Nabu daal di dugal Asu ci biir kër gi. Ci noonu Nabu daal di ko tegal lu bëri, ne ko léegi jëkkëram amatul, te lu ci gën a pire mu jëkkëram respecté tu ko, day doxaan heure bu ko neex lay tërsi, bu ko waxee mu xam ko coow, neen lijjanteetu ko, faaletu ko, su ko laajee du ko jox. Neen léeg-léeg sax jëkkër ji day am mais da koy bañ a jox xaalis, te moom wóor na ne que jëkkër ji day am mais day bañ ne du ko jox. Waaye léegi moom ñemeetul jëkkëram ndax la meloon bu njëkk ba ak léegi bokkatul. Léegi nag Asu ne ko ah Nabu, yow de gis nga, moo tax góor kenn warul dépendre ci moom à 100%. Man ñoo bokk ndooroon jàng te mosuma laa dàq jàng. Xool ma tey, am naa jëkkër, am naa xaalis, am naa doom te manqué wuñu dara. Sama jëkkër daf maa jox cër, bu ma joxee damay def, su ma joxul damay def, ndax am naa ko, mën naa ko, yor naa sama liggéey, dépendre ma ci moom à 100%. Ndax ma lu tax dépendre ma ci à 100%? Bu dee kër la yor naa ko, bu dee oto la yor naa ko, bu dee xaalis la yor naa ko. Dañu mën a sëy ci respect, mënu ko mu jaar ni ma jaar nii. Mais yow mënoo ko ndax dangaa dépendre ci sa jëkkër à 100%. Te góor bu xamee ne que yow da ngaa dépendre ci moom à 100%, du la respecté, du la jox cër. Bu ko amee la lay jox, bu ko amul du la ko jox. Te yow actuellement loolu moo la dal. Nabou sama xarit nga de, mais dangaa teel yàq sa àdduna, ndax yow da nga waroon defar sa àdduna ba pare soog wax waxi jëkkër. Jëkkër du tardé. Man maa ngi tey aw ma jëkkër, am naa jëkkër, am naa sama xaalis, am naa sama oto, yaakaaruma ci kenn nag, yaakaaruma ci benn góor. Sama salaire bii nii dama ci jël defar ba mu baax, tabax naa sama yaay kër, jënd naa sama oto, manqué wu ma dara. Te yow loolu yëpp amoo ko, te yaa ngi nii futi ba ku la gis sa yaakaar la taalibe. Léegi nag lii ban résultat la am? Te damay dégg gaay naan taaru jigéen mooy sëy, ndax loolu sa yaay daan na ko doon wax, ma koy dégg. Waaye naa la xamal leen de, gis nga àdduna bii nii amul benn yërmande. Gis nga ba fi ñàkkee futi, nit ñi ni leen lay rombee comme morceau fabrikaay yi, duñ la faale, duñ la lijjanti. Waaye nga yor xaalis, yor sa oto yu baax, yor sa kër yu baax yi, ci leen lay respect, jox la cër, nawloo la. Actuellement nii ku la gis du la lijjanti, du la faale. Naw ba ma xamoon bu rafet jonga ma macha allah, góor ñi di ko woowee gauche droite. Non, nekkul na bii dama gis ma gis tay de. Waaye nag comme sama xarit la, sama xarit nga, amul problème, man naa la jàppale ci benn côté.